musul ñëw ak un consultant, parce que consultant dama koy laaj kan mooy favori combat bi. Boo indi woon Boy Niang, loo koy bëriloo? Boo indi woon Balla Gaye, loo koy bëriloo? Waaye yow dama bëgg a ñëw ak yow feneen. Papa Diop numéro 2, ak xam-xam bi nga am ci làmb, ñun ñi seetaanagul làmb ji, jox ñu film combat bi, wax ñu combat bi nu muy demee, jox ñu ñaari possibilité yi nga xamante ne gëm nga ni combat bi jël bi noonu lay demee, déroulement combat bu arbitre sifflé nii ak nii lay demee. Melal ni yow seetaan nga combat bi ba pare di ñu ko nettali, wax ñu ñaari possibilité, Papa Diop.
Ok, pied gauche la, pied droit.
Arbitre sifflé na.
Arbitre bi suuf la ne pied gauche la, pied droit. Ci wàllu xeex du ma moytuloo.
Déggoo ma de.
Boy Niang, Balla Gaye.
Xaaral Rectifié wu. Waxuma li ngay conseillé, waxuma li ngay digal. Bëril ma combat bi, melal ni li nga seetaan la ba pare, li nga ñuy nettali fu mu toll nii. Melal ni lu ñu ñuy nettali.
Comme Père daal.
Arbitre sifflé na, léewtoo nañu, def nañu 5 secondes de combat. Balla Gaye dox na ci kawam wala Boy Niang dox na ci kawam, diw dóor na, diw song na, diw def na li, diw def. Nettali ñu combat bi, Papa Diop numéro 2.
Premièrement,
Loolu ci kanam, loolu ci kanam la. Ñëwal ma ci début bi. Arbitre sifflé na, Balla Gaye, Boy Niang.
Arbitre bi, ok, arbitre bi soufflé ne ñu ngay léewantoo. Balla Gaye dox na ci kaw Boy Niang. Boy Niang dem na bi, dem na gauche, bañ a tafu ci droite Balla Gaye bi, ndax laaw mbedd la koy dóor te coup perdu boobu bu la dalee mën naa yàq sa làmb.
Boy Niang dem na ci gauche Balla Gaye wala Boy Niang dem na ci gauche Boy Niang?
Du tafu maanaam comme bu Balla Gaye tegee gauche-am, day bàyyi loxo droite Balla Gaye, ndax mooy pied fort, mooy fort Balla Gaye pour laaw boobu.
Maanaam tey Boy Niang ak
Léegi kon Comme ñoom ñaar pied gauche la ak pied droite, léegi Boy Niang moom ci droite Balla Gaye lay tafu, du daw uti ci gauche Balla Gaye lay tafu, du uti ci droite Balla Gaye, du dem ci droite.
Maanaam tànk bu Balla Gaye jiital. Balla Gaye dox na ci kaw Boy Niang. Boy Niang ci tànk bu Balla Gaye jiital, côté boobu lay déplacé woo.
Foofu lay tafu.
Yegg.
Côté boobu lay déplacé wu ba pare bañ Balla bañ tànk Balla Gaye ëmb tànk.
Yeggalil.
Du nangu Balla Gaye ëmb ko.
Yeggalil combat bi.
Ok, Balla Gaye ngay dox, Balla Gaye ngay dox, Boy Niang tafu na ci gauche, tafu na ci gauche Balla, tafu na ci gauche Balla Gaye. Balla Gaye déclenché na, Balla Gaye déclenché na, Boy Niang dóor na ko arrêt. Balla Gaye xaru na ci kaw Boy Niang, téye na ko, ñu ngay xeex xeexub suuf ñoom ñaar, ñu ngay xeex xeexub suuf ñoom ñaar. Ñaari possibilité yi am na ko.
Indil ma première Possibilité bi, nettalil ma ko.
Fàq.
Waxal kan moo fàq, ñun gisuñu image yi de, rajo la de.
Boy Niang mën naa fàq.
Boy Niang fàq na Balla Gaye.
def quatre Appuis. Mën naa def quatre appuis.
Lan la mën naa def wala Def na quatre appuis? Papa Diop, leerul de, ñun rajo la ñuy déglu de.
Def na quatre appuis.
Balla Gaye def na quatre appuis.
Def na quatre appuis. Boy Niang tafu na ci wetu Balla Gaye, Balla Gaye mboot na ko, jiital na boppam.
Allahu akbar. Kon gannaaw bu arbitre sifflé, yow li nga seetaan te ñun seetaanuguñ ko, Balla Gaye ak Boy Niang demee nañu wet, ndax Balla Gaye dafa dox ci kaw Boy Niang, Boy Niang demee ci wetu gauche Balla Gaye numéro 2. Boy Niang dóor na kurbañ Balla Gaye 2, kurbañ bi dal na Balla Gaye, daw na song Boy Niang, xeex nañu ci suuf. Boy Niang fàq na Balla Gaye, Balla Gaye samp quatre appuis, wala Balla Gaye mbot na Boy Niang, Boy Niang jiital bopp bi. Mais ci ban possibilité fàq moom xam nañ, mais ci ban possibilité la Balla Gaye di mbotee Boy Niang ba Boy Niang samp bopp bi?
Ci ban possibilité la koy mboote? Mooy day tafu ci wet, day maanaam comme bu ko fa bu ko maanaam mën na koo dëbb col, tafu ci wet gi.
Tafu na ci wet bi. Léegi Alaaji Papa Diop numéro 2.
Tafu ci wet gi.
Yow ci sa xam-xam, ci sa xalaat, ci ñaari possibilité yooyu nga ñu wax, Boy Niang tafu ci wetu Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye mbot ko, wala boog Boy Niang jàpp ci ngemb Balla Gaye 2, xëcc Balla Gaye numéro 2, Balla et puis ñaari possibilité, ban nga ci gën a yaakaar ni moom moo nar a am le 1er janvier?
Li ma la wax nii, ñoom ñaar ñëpp mën nañ ko, ku ci nekk mën na koo def. Possibilité foofu moom, possibilité lii ma la wax nii kay, ku ci nekk mën nga koo def su morom. Boy Niang mën na koo def Balla Gaye, Balla Gaye mën na koo def Boy Niang.
Kon 50 50 nga fay joxe foofu.
Du ma joxe ci combat bi nii sans, du ma joxe favori.
Lu tax?
Xam nga du ma joxe favori. Boy Niang ci li mu jóge la, Balla Gaye ci li mu jóge la.
Dëgg la.
Ñoo tax du ma ci joxe favori.
Dëgg la. Dégg naa la, dégg naa la. Dégg naa la.
Du ma joxe favori.
Waaw.
Beneen bi ci topp, nee naa leen waa Pikine nañ libéré Boy Niang. Balla Gaye ñi koy indi bu subaa, bu dimanche làmb, ñi ko dar ñépp, Balla Gaye mën na leen a jàngal bëre. Amu ci kenn ku ci mën a taxaw ne Balla Gaye lii ngay bëree, mu bëree loola te neexu ko. Moom mooy xool li ko neex mu bëree. Man ngaa ñëw nag Balla Gaye même buuse ma ciy topp di yuuxu sax, mën naa ñëw ne ko noo dalal ci kawam. Mais Balla mbër la moo xamante fu làmb gis arbitre bi soufflé, moom ni mu def ci mbapat, def ko ci biir stade, def ko ci combat, ça fait 20 et quelques combat, kooku amatul lenn loo koy conseil ci biir làmb. Def ko ci mbapat, mënatu fa am pression ci biir làmb. Ñi koy conseil ñëpp dañuy wax rek, waaye Balla Gaye li mu bëgg a bëri moom, moom lay bëri. Boy Niang nag li mu bëgg a bëri du ko bëri, dañ koy naan bëree lii. Loolu laa ci bëgg. Boy Niang dañ naan ko bëree lii, mais Balla li mu bëgg a bëree moom entraîné na ko teg ne lii laay def si, te loolu lay def si. Li muy def si nag, li muy li mu préparé nag moom moo ko xam, man xaw ma ko, mais moom li mu bëgg a def moom préparé na ko. Boy Niang nag day ñëw ñu ne ko defal lii. Boy Niang xelam moom li muy préparé, bu ñëwee du utiliser xelam, meneen xel lañ koy tëral, dañ koy commandé moom. Kii nag dañ koy libéré. Foofu différence dafay am.
Dégg naa la.
Parce que tey su ma ànd ak Ibrahima mu ne ma moytu lii, lii da lay gaañ, man dina am ci loola xel ñaar. Waaye mën naa am Ibrahima Faye bu ma waxul ne lii da lay gaañ, mën na maa ñëw massacre ko dem te du ma ca gaañ. Sama xelu bopp laa koy utiliser dem te du ma ci gaañ. Mais mën naa am Ibrahima Faye bu ne ma moytul ma lii, léegi man li ma doon xalaat pour def ko, mën naa am léegi comme Ibrahima Faye nee na ma lii da lay gaañ, dinaa ci bàyyi xel ba loola gaañ.
Est-ce que tey Alaaji Papa Diop numéro 2, lamb dimanche bu ñu jëm nii mun naa nekk lamb ju jëm plus de 5 minutes?
Non, du ñu bëre loolu, du ñu bëre loolu. Balla Gaye ak Boy Niang du ñu bëre loolu. Lamb la joo xamante
Lamb naxante la, lamb njëkkante la.
Lambi naxante la, lambi teg xel la, lambi nëbb sa bopp la. Ñun ñi ñëpp li ci wax ñaari mbëri dañoo nëbbu. Benn damay dégg ñu bari fii di analyser ne Boy Niang dafa wàññi poids. Est-ce que li ñu daleen ca Siteu Papa Sow du ñu dal ci Boy Niang?
Siteu da leen nëbb boppam.
Ñun ñëpp ci analyse bi dañ leen Siteu Papa Sow bopp doole, Papa Sow gën a pare. Siteu ñëw summeeku première kàddu Tafa Gueye ci yow ci télé bi laa ko diglu, mu ne état bi Siteu indi en pleine forme. Ma xool ko gis tànk yi jàpp bay lang, ma xool Siteu bi toll nu ko neex, mu doon jool duy tànk yi ba mu fees del ci njool mu toll ni moom. Ma xool tànk yi fees derrière yi, xam ni kii liggéey na. Ma xool Papa xam ni ci yaramu mag la indi ak yaramu gone. Pourtant man làmb jooju bi mu taxawee Papa Sow laa defoon favori. Man Papa Sow laa defoon favori 100%. Mais bi ñu summeekoo laa xam ne combat bii nii pour Papa Sow daan ko Du yomb ak moom, du yomb ak moom.
du yomb.
Est-ce que loolu du ñu dal ci suba combat Papa dimanche bo Boy Niang ak Balla Gaye?
seetaan keroog Boy Niang open press am, xool kanam ma xool kanam gi mu nekk, il est très serein. Même ba ci journaliste yi, am na benn journaliste bu ko laaj, mu ne ko Lu ma lay wax
Sama yëfi bopp la loolu. Loolu man su ma koy def ak su ma ko def, sama yëfi bopp la, man maa ko wax.
yëfi Sama yëfi bopp la, man la concerné ak sama staff. Ma gis ko mu yëngutu fecc, ma xool pantalon bi mu soloon ci kiis yi, pantalon bi dafa tippeeku. Li ma lay wax ni na nga demaat xooli vidéo bi, man lépp laay xool ci làmb. Mu ko gis mu wàcc fecc, pantalon bi mu sol beneen tiisoo la jiital, mais pantalon bi mu sol bi mu yëngutoo fecc fecc, moom muy wàcc, pantalon bi ñaari côté pantalon bi fi fes derrière nekk, pantalon bi lépp a tippeeku. Mal xooliwaat vidéo yi li ma lay wax, wala gars yi nekk ci ñi nekk ci live bi di seetaan mën nañoo génn xool vidéo bi ci li may wax nii.
Dëgg la.
Ma xam ne tànkam yi am na doole.
Mais ban bi combat Bii Boy Niang jëm le 1er janvier, ban combat Boy Niang la lay fàttali ci combat yi mu bëri ci carrière am yëpp?
Combat yi mu bëri ci carrière, maanaam ci dayowaay wala ci préparation wala
Non, ci côté ci côté yëpp yëpp yëpp, ci côté adversaire bi, ci côté moom Boy Niang mentalam ak ci yeneen domaine.
Non, ci bu dee ci adversaire bi, mu sam adversaire bu mel ni Balla Gaye.
Amul benn adversaire bu niru sax Balla Gaye ci adversaire yi mu mus a tasanteel yëpp.
Déedéet.
Balla Gaye nag am na adversaire bu niru Boy Niang ci ñi mu tasanteel ñëpp.
Balla non, Balla am na adversaire yu gën a dansé Boy Niang. Yékini moo gën a dansé Boy Niang jamono ji muy daan Baboy, Baboy il est prêt. Jamono ji muy bëreeg Maam Góor Diouf, boobu Maam Góor Diouf kenn daanu ko, yow sa loolu fekk nga ko. Jamono ji muy bëreeg Ousmane Diop, Ousmane Diop daan daan Balla bëri na
Même Saalum Saalum dafa tojoon mbapat boobu.
Bi muy daan Saalum Saalum Même bi muy daan Boy Sey.
Foofu laa doon jëm. Est-ce que xam nga ni Boy Sey bi nga xamante ne moom la Balla Gaye daan, Boy Sey bu tegu woon ci dynamique bu garaaw la Balla Gaye daan.
Sama kanam ci ñu ko yóbboon làmb jee ci laa bokk.
Mais est-ce que xam nga Boy Sey boobu mu ngi daan Saalum Saalum jël bu rëy ci Assane Diouf, teg ci Balla Diouf jël bu rëy ca Iba Mar Diop. Boobu Balla Diouf toog na ay 5 at ngembam laalu suuf, mais gis nga daan ay Zos, daan ay Dolf, daan ñëpp. Mais Boy Sey ak Balla Diouf, Boy Sey dafa cokkaas Balla Diouf, daw ramaas Balla Diouf, tibb ko, riñaan ko, Balla rasu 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 ba daanu. Waaye gis nga Boy Sey moomu, moom la Balla Gaye de daan jël boo xamante ne kenn xalaatu ko woon. Te Balla Gaye bu mu téyee ci ngemb Boy Sey, Boy Sey rëccul.
Gis nga combat Saloum Saloum ak Balla Gaye, combat Saloum Saloum ak Balla Gaye ci stade Yomba, mag Paala ñoo toog ak Boy Sey. Boy Sey bi Paala daane bi Kii Balla daanee Boy Sey, bi mu daanee Saloum Saloum, Paala ne ko kii di nga bëreeg moom, mu ne ko kii ñoo bokk Géejawaay, kii xam naa ko bu baax, ci ñi ko jàngal bëre ci laa bokk, kii du moroom, maa ko mën fuuf.
Saloum Saloum.
Ma ne ko bu ren dee déwén di ngeen bëre. Waaw, même pas ñuy génn saison bi bëri nañ ci biir.
Dëgg la.
Gis nga loolu yàggul dara ñu indi ñu commencé dox combat ak Balla Gaye. Yàggul dara si yàggul dara promoteur yi commencé ko dox yooyu. Muy mbër moo xamante Balla ndaanaan kulu fadrin la. Gis nga lambi Balla Gaye ak Boy Niang dafa xaw a tollu maanaam ci combat jamono jëpp boo Yékini di bëreeg Balla Gaye. Ñi fi nekk doon ay magit seeni rakk leen fiy jële. Xam nga supporter Yékini bi ñu bëree, Balla Gaye bi bëree Yékini yu bari foogoon nañ ne Yékini Balla Gaye mënu koo daan.
Dëgg la. Dëgg la.
Foofu la ñu toll. Ñoom seeni rakk la ñuy bëree, bu ñu naagu ne seeni rakk mënuñu leen a daan, ndax poids bi ñu am la seeni rakk am, doole ji am seeni rakk ñëw ëpp leen doole, wala ñu tolloog ñoom doole ba pare gën leen a féete gone, seen yaram gën a nungu.
Dëgg la.
Kon ñoom seeni rakk war nañ leen fee mën a daan, ndax ñoom seeni rakk ñoom ñoo leen fi war a jële. Gis nga génération bi, ñoom Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Tapha Tine, ñoo ñëpp, ñoom Sa Thiès, ñoom ñii Boy Niang, Ama Baldé, ñoom Moussa Ndoye, ñoom ñooñoo leen fi war a jële. Reug Reug, ñoom ñooñoo leen fi war a jële. Siteu, ñoom. Mbër mu mag nag du nangu mbër mu ndaw man ko fekk toogut ci kawam.
Dëgg la.
Loolu jikko ji, jikkoy mbër la. Bala nga koy xam, nga dem ci, nga dem di contact ak ñoom. Gis nga mbër mu mag, boo ko commencé daan, da lay daal di commencé di napp ak yooyu. Foo yëngu mooy la kaay ñu bëre pour di natt boppam ba xam yow mii daan ngi koy daan. Mais boo commencé teglante ko trois, quatre, ay quatre jël yooyu, ñeent jël, dina xam ne yow mii yaa ngi natt dooleem, sa doole ci moom, dina lay bàyyim xel. Mais tey jii boo demee di contact ak mbër mu mag, heure boo ko daanee, boo doonee mbër mu ndaw, heure boo ko foree ci moom ab jël, danaa la kaa ñu bëriwaat ci tàng-tàng bi. Yow seetaan nga entraînement ba tey, seetaan nga entraînement mbër yu mag yi ak mbër yu ndaw yi ba tey.
Naa ko.
Li ma lay
Yenn saa yi mbër bu ndaw, mbër bu ndaw bu daanee, yenn saa yi mbër bu ndaw daan mbër bu mag, mbër bu mag bi siisu de.
Waaw, bu yooxu oo rek daan na ko, daan na ko, da ngay gis mbër mu mag mi ci entraînement su ci tàng-tàng bi day Siise: "Non, non, ñëwal, ñëwal ñu leeral ko, ñëwal ñu leeral ko."
Am na yoo xamante ni kenn mënu koo wax sax, dañu reetaan rek.
Man làmb laa lay wax. Non, non, xam naa li ma lay wax. Ah, man kat, man moom lépp ma fi fekk.
Am na solo, am na solo, am na solo.
Gis nga jamono ji Eumeu Sène di bëre ak Balla Gaye 2. Di ko commencé di të, di ko commencé di të Saalu Falaye Balde, di ko indi jafe-jafe yu méttee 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 contact. Day siisu secteur, day commencé di siisu.
Moom Baboy.
Waaw, moom Baboy. Dañ daan jàpp di ñu daan nu mu neexee. Eumeu Sène, Yàlla dogal mu këf ñu ñun ñëpp doole ba pare mën a bëre,
daan Baboy entraînement.
Commencé koo sonal, commencé, non, commencé koo sonal di non. Premièrement dañuy teew ak yow. Premièrement mbër yu ndaw yi bala ñu ñëw dañuy teew ak yow, commencé teew ak moom, kenn du mën a daan, ñu mel ni mbaam ci biir suuf seeg yooyu. Même pas un an yooyu commencé, bu ngeen ne ci boo amee ci moom benn jël, mu am ci yow ñetti jël wala ñaari jël, da ngay commencé siis.
Am na solo, am na solo.
Da ngay commencé siisu.
Am na solo.
Mais benn affaire laa lay wax, gis nga su ma yóbboon
Ginnaaw suba dimanche.
Ginnaaw suba dimanche di leen bëreloo, du ma dàqaloo Balla Gaye Boy Niang.
Balla Gaye du ko Dàq.
Waaw, dama koy jox combat bi. Comme moom mooy xele, dama koy jox làmb ji, taxaw diglu ko ba boole ko ak supporter yi. Comme moom dafa ñëw ne ci une minute la may duma, première signature nit ñëpp coow ko, mu ñëw ne léegi làmb ji dañ koy cons. Damay ñëw jox la cons boobu. Li gën a doon danger ci Balla Gaye dimanche mu dàq Boy
Looloo gën a doon danger ci moom.
Ci moom.
Dégg naa la.
Dégg naa Fadam keroog fii ne Balla Gaye, xaw ma nu mu ko waxee noonu, ba na Balla Gaye am na ci trois, ñetti atu, Boy Niang benn atu la ci am. Maa ngi koy siiwar man d'accord.
Ah bon, yow tojal ko, d'accord ak Fadam.
Xam nga de du ma d'accord lool. Boy Niang mbër la moo xamante boo ko dàqee mu ngi arrêt droit boo xamante bu la dalee ci kanam lay dal, mën naa dal ci sa bët, mën naa dal ci sa bakkan, mën naa dal ci sa gémmiñ, ndax foofu la koy tàllal. Te cross arrêt boobu, heure bu la dalee sa lamb yàqu, moo dal saa kees lambam yàqu, moo dal Garga Mbossé lambam yàqu. Kon benn ato ngoog.
Te bu la dalee, boo siggee da lay maam. Heure bu la takkee, dina la kott wala mu rof la caxabal. Loolu du ñaari, du ñetti atu. Mën na laa felit wër la ndomb. Kon du ma d'accord ak Fadam ci lim ne benn benn avantage la ci am.
Dégg naa la.
Kon du ma ci d'accord man. Li koy may li danger ci Balla Gaye, li danger ci Balla Gaye mooy mu dàq Boy.
Dégg naa la.
Boy Niang maanaam gone la booy fiir boo xamante boo koy fiir, xam nga gone boo koy fiir danga koy tegaluk lekk, bu xiifee day ñëw jël ko. Boy Niang boo ko bëggee daan danga koy fiir, mais Boy Niang boo ko dàqee, xam nga mag boo dàqee gone doo ko jot. Boy Niang boo ko dàqee mu weer la. Balla Gaye moo la gën a xam ne dàq Boy Niang erreur la. Moom moo la gën a xam li ma lay wax nii. Boy Niang mbër la moo xamante boo ko toogee diglu ko, taxaw bàyyee ko bis bi, day jaaxle par rapport ak Ama Baldé. Li tax bokkuñu foofu, Ama moom boo ko bàyyee bis moom bëgg lay def. Boy Niang nag boo ko bàyyee bisam xelam da koy wër.
Dégg naa la.
Xel mee koy wër. Mais Ama benn li muy def rek lay indi. Mais Boy Niang mën na ne moom day natt, mën naa laa dóor, war naa laa mën a songu. Temps boobu sa xel di balancer ci diggante bi, danga ci perte lu bari. Moo tax su ma andi woon Balla Gaye dama naan ko taxawal diglu Boy Niang bu dimanche. Mais ci xam gi ma xam xadari Balla Gaye ak jàmbaar gi mu doon, du diglu Boy Niang.
Alaaji Papa Diop, tegal sa baaraam foofu. Lu duuf ci nag li xajandoowul ci cin li. Mais tey da nga indi innovation, mooy da nga ñu wax combat bi ni muy demee, ñun ñu mel ni kuy seetaan différé. Kon Alaaji Papa Diop, kenn amul sa fay. Analyse boobu yaa di ko fi njëkk a defal. Mais di kontaan ci ñu doon seetaan ñëpp, di bëgg ci ñoom, parce que live bi 45 minutes yu tàng jër la ñu bëggoon te am nañ ko fu mu toll nii. Papa Diop numéro 2 bëri na combat bi. Papa Diop numéro 2 wax na leen combat bi ni muy demee, wax na avantage Boy Niang, wax na avantage bu Balla Gaye numéro 2. Ñu ngi kontaan ci moom, ñu ngi bëgg ci moom, di nuyu ñu doon commentaire yëpp, di leen wax ni live bi bëggoon naa ko àgg àgg fu may jëm. Maa ngi sax sànni xeer yi, ñu naan ma bës ngi ci àll beeg, bës fu mu jëm ak bës lii ak bës. Gars yi xam nga dañu mun tooñ commentaire yi, mais ma leen di xamal ni du fenn, dañuy jël génn bu sew rek, am ay bagages yuy jëli ji ah.
Waaye yow dara, yow boo ñëwee rek.
Waaw, mais dafa am lu ma bëgg a def.
Bu guddee après ñu
Dafa am loo xam dama ko bëgg a def, mooy bu guddee incha Allah dama bëgg a jël amateur yi, bu ko jot bi permettre, ba bëgg a jël amateur yi ñu def wax sa xalaat. Ku ci nekk ma may la 3 minutes, chronomètre laay jël teg, di jël amateur yu bëri nag, ku ci nekk dugg wax sa 3 minutes, ma génneewaat la live bi. Boo duggee sa 3 minutes yi.
Waaw.
Jël ari bi wala parti demal nga dugg sa 3 minutes yi nga wax. Booy wax ci sa 3 minutes yi, dama lay bàyyi nga wax, du ma la dagg, du ma la poser question, nga wax combat bi ni muy demee, wax sa xalaat, wax lépp. Bu 3 minutes jotee, bi ñu lay génnee sax duñ la tàggoo, dañ lay won minute bi rek génnee la. Donc loolu la ñu bëgg a def innovation. Bu ko defee, bu ñu defee une heure de temps de live, daanaka dinañ mën a jël gàtt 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 20 personnes wala gàtt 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 18 personnes dinañ leen mën a jël ci live bi, ku ci nekk wax xalaat.
Non, 20 dañ ko mën a am. Waaw, loolu moom dinañ ko rafetlu, comme dinañ ko teewlu daal, dinañ ko teewlu. Yéen moom vraiment ñoo yéen ñoo far.
Kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ. Jërëjëf, jërëjëf Papa Diop numéro 2.
Moom yéenante jàmm rek.
Amal jàmm bu baax, Ci yow, jërëjëf.
Jaayo, jaayo, jaayo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waa gars yi, dégg ngeen ni ma leen ko waxee, noonu lay demee incha Allah ce soir, ah, ou demain rek, ça dépend. Mais 3 minutes la ñuy may ku ne, 3 minutes la ñuy may ku ne. Waaye ban cumukaay kii moom sànni xeer, sànni xeer leen cumukaay bi laay jëli. Man de aéroport laa nekk nii di jëli ji ay bagages yoo xamante ne bu ma jógee sama vol bu mujj bi, bagages yi agsi wul quoi, bagages yi ñëwul. Donc aéroport laay nekk nii di récupérer bagages yi.
Xam nga moom dañuy justifier, gars yi dañuy justifier. Gis ngeen gars aéroport ak nii comme ça coono jeex, parce que gars yi dañu mun sànni xeer quoi, dina bës lay jëli jekki jàppal bàyyi. Waaw, mais incha Allah dinaa fexe daal. Xam nga tey bu ñu nekkee 300 amateurs sax, xam naa ñëpp mu am ñuy seetaan, am ñoo xam dañuy bëgg a dugg réagir, mais en général bu ñu amee 50 demandes, 50 demandes war nañ ko mun def ci 2 heures de temps. Ku ci nekk dugg wax 3 minutes, incha Allah mu nekk nga wax nag combat bi gàttal nag, du ñu bàyyi kenn mu développé, parce que vraiment concept bi loolu la, wax sa xalaat la. Donc di leen ziar, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal ba fan yi di ñëw, incha Allah. Mais di leen wax ni coach Bakary Sakho, incha Allahu rabi, dinañ ko jël live, peut-être ce soir lay doon sax, dinañ yaatal ak moom, def benn 30 minutes bu tàng jër ak moom, dugg ci secret combat bi nag ak coach Bakary Sakho. Waaw, bëgg nañ ci poser question yoo xamante ne waaw, question yu pertinente lay doon moom, incha Allah mu indi ñu ci ay leeral. Waaye dinañ wax ni itam ki nga xamante ne moom mooy Mourtala, gis naa ngeen may interpellé par rapport ak live bi ñu def ak moom. Incha Allah bu yàggul dara dinañ ko dugal ci YouTube bi fii ak suba, incha Allah. Jërëjëf mbokk yi,